Kii ba léegi rek ñu ngi fii ci Faramareen Gétt, fii ci Nord Foire, géttu Paco Pa Maodo Mbaye, borom woy wuré wi, l'ami intime de Wally Ballago Seck. Waaye dañ fa fekk benn star boo xam ne kenn du ko présenté ak Sénégal ak àdduna, muy bébé Elton, koo xam ne macha Allah bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, macha Allah bu waxee aussi sénégalais yëpp kontaan, muy mbëru askan bi, waaye muy mbëru diaspora bi, muy mbëru ñëpp. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu xuus ak moom ci waxtaan wi, laaj ko lan mooy ay tànkam fii ci géttu Faramareen Gétt, muy géttu Wally Ballago Seck. Ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa lay fay. Onze billah bismillah inna wali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibra. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, maa ngi sant suma ñaari waajur, di sant suma Serigne sëñ Ousseynou Mbacke mu sëñ Ateex, di sant suma gaay yi ku ci mel ni Fallou Laveur, suma xarit, suma doomu ndey ak doomu ndeyam. Xam nga maa leen di sant, di sant Badou Mbaye, Laay Taal, Aada Géwal, gaay yëpp, xam nga ñi ma àndal ci gétt gi, maa leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Waaw mbër, tey ñu fekk la fii tey nga ñëw ci géttu Wally Ballago Seck, géttu Paco Pape Maodo Mbaye, l'ami intime Wally Ballago Seck, di jaay ay xar. Waaye itam ku xam Wally Ballago Seck xam ne day def social ci tabaski bi, def social ci màggal, def social ci bés boo xam ne rek sénégalais yi fonk nañ ko, da ci def social. Tey lan mooy soo teewaay tey fii ci gétt gi?
Waaw, Faramareen, macha Allah, Wally Seck ñëpp a ko bëgg. Ndawalu guddi la, ku nekk mën na cee gis boppam. Mariasin may sa biige, may sa biige maar, barke yunt bi, taalibe Serigne Abdourahmane Tilala bi. Man li mu bëgg Serigne Tilala moo tax ma bëgg ko. Barke yunt bi, man a waaye loolu réew mi respecté ko, jox ko cër. Barke yunt bi, man ñàkkuma ku ma jox xar, mais Wally Seck laa bëgg mu jox ma xar. Moo man, moo dàq way, moo ëpp doole. Te barke Serigne Saliou Mbacke, mbër mu mag mi, borom peel bu ndaw bi moo ko fekk. Te man Wally Seck laa bëgg. Barke yonent bi, su ma ñëwee ci géttam wàcc naa, damaa bëgg nag mu may ma xar mu ngande. Xam nga man 4 mètres 50 laay mesuré, sama loxo bi 3 mètres 95. Dinaa fi dóor mbër mu dee, ma jël sama peel bu ndaw bi suul ko. Wally Seck dina fa way ba mooy loolu, dina way ba xamloo fi nit, kenn du moom, dafa mën a way pire. Barke Serigne Saliou Mbacke, maay wax waa àdduna, waa diaspora bi, képp kuy supporteru borom peel bu ndaw bi, ndax damaa génne logo bu bees. Waaw, gars yi ku ne gis na niñ koy challenge. Borom peel bi ñëw na, dina fi rey ay mbër, gi jab raja gi gi ja gi jag cagi jagin rëng. Borom mayga bi ñëw na, dina fi warax nday mbër, gi jab raja gi gi ja gi jag cagi jagin rëng. Elton ñëw na, Elton ñëw na, Elton ñëw na, la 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 la, Elton ñëw na, Elton ñëw na. Wally Seck, damaa bëgg nag, barke Serigne Saliou Mbacke, lii nga bu may ñëw sa pëjam di ko toj, incha Allah, lii laa bëgg nga dugg dugalee ma. Elton ñëw na, Elton ñëw na, Elton ñëw na, la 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 la, na Elton ñëw na, Elton ñëw na, la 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 la. Gana radal dasal gin.
Mais Elton, bébé Elton, bébé Elton, lii garaaw na de. Taas maqaat gi ci gis taj.
Nga naan ramax gees taj, nga naan ramax ramax gees taj.
Ay waay, gëj wàcc ba ci suuf oh i.
Wally Seck, yow laa may lii. Wally Seck Faramareen, yow laa may lii. Barki Serigne Saliou Mbacke, damaa bëgg na nga ñëw jàppale ma. Waaw, loolu laa bëgg.
Vraiment am na solo, vraiment li nga def tey, mbër rek moo ko mën, champion moo ko mën tey. Mooy wax ma la, boo feccee mu neex, boo woyee mu neex, boo waxee gars yi kontaan. Tey nga ne Faramareen bi moo dàq woy ñëpp, du moroomu kenn. Est-ce que sa morom yeneen artiste duñu mer?
Non, Wally Seck ndaanaan la, Sidi Diop ndaanaan la, waykat yi fi nekk yëpp ay ndaanaan la, mais Wally Seck la Yàlla may lu mu mayul kenn. Barki Serigne Touba, nangu dafa jël cëru bañ, dafa mën a way pire, lu mu way day neex. Wally bu ngi ngoon day neex. Man moom laa faral de, ci ginnaawam laa topp. Barki Serigne Saliou, ku ko laal laal ma. Sama peel bu ndaw bi moom moo ku koy diinga sax, ma jël sama peel bu ndaw bi dóor la nga dee. Barki Yàlla.
Man maa engagé samay décision ferme laa jël ci Wally. Kuy diiranteeg mboom mbagg, xam nga man maay borom peel bu mag bi. Maa fi génne, dinaa fi dóor mbër ba mu dee, ma jël sama peel bu ndaw bi suul ko. Waaye Wally Seck moo nar a tax ma génne peel bu ndaw bi. Képp ku koy diiranteeg mbagg, man nga am affaire. Barki yonent bi, bañu ma ci dara. Waaw.
Am na solo, macha Allah. Tey ñu fekk la fi ci géttam. Tey ku xam Wally xam ne comme social lay def. Tey ku nekk xam ne dañoo nekk période boo xam ne période tabaski la. Tey Wally xaritu Yàlla Ibrahima Khalilulaay, te moo waral tabaski. Tey Ibrahima Khalilulaay, tey ku nekk xam ne buñ ne tabaski ci xel yëpp day dem ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, xel yëpp day dem ci Ibrahima. Tey Ibrahima lañ tëroon, waroon ko rendi, Yàlla suñu borom ñëw andi remplacé ko ak xar. Kon tey Wally Seck ñu tuddee ko Ibrahima Khalilulaay, kon mooy borom tabaski. Gis nañ ne li muy ñàkk ci tabaski, ah, du ma ne kenn du ko ñàkk, mais moom laa gis mu koy ñàkk ci tabaski.
Dama ne boo xoolee lii xam ne ay milliards la. Lii ku tuuti xol, barke Yàlla mënu ko. Te alal dafa sax ci xol. Mais Wally Seck, Mariasin may sa biiga, may sa biiga maar, loo yor, barke yonent bi, bokk nga ko say mbokk. Say mbokk nga njëkk a dimbali, ñi dend ak yow, ñi ñëw ànd ak yow, ñëpp la gërëm. Barke yonent bi. Wax maanaam tey jii nit da nga koy waxal li nga xam moom lay jëf. Bu fi jëfoon leneen, boo ma waxee ci moom, dama lay wax li ma xam ci moom. Mais Wally Seck baax la ko ñëpp xamee. Ku mu bokkal dimbali na la, mën a tolloore. Bu gisee ndaw buy góorgóorlu sax da lay jàppale. Frère, barke Serigne Touba, maa lay ñaanal ci doole Cheikh Ibra Fall bi, lépp loo song Yàlla na nga ko daan. Man Bébé Elton maa la ñaanal te maa ngi sa côté. Damaa bëgg nga nekk sama kanam, nekk sama ginnaaw, di ma jàppale. Ku ne xam na ni mbër bu ndaw dafa métti. Damay am combat, ndeysaan, ku nekk may jëndal ay billets, mais bientôt sama combat bi di ñëw, damaa bëgg nga jëndal ma 300 bolok billets, parce que man maay mbëru diaspora bi, man maay mbëru jeunesse bi. Barke yonent bi, man la réew mi bëgg.
Te moom mooy le centre du peuple.
Waaye man déggoo li ma la, man bu ma àdduna ñëpp bëggee, man Wally Seck laa bëgg. Mariasin may sa bige, yow laa bëgg, ndax sa oyof xol, sa mën a jàppale doomu aadama, sa xam dignité doomu aadama. Ndeysaan, doo ñàkkal kenn kersa. Nit day ñëw ci yow di la nax sax, nga xam ko, yëkkati alal jox. Yaa baax, yaa gore, yow yaay Baay Faal dëgg tigi mooy yow. Barki Serigne Touba, dama bëgg na nga ñëw jàppale ma, lii rek laa bëgg, waaw.
Macha Allah, kontaan nañ vraiment li nga wax ci Wally Ballago Seck. Tey duñ ñu ko gulet, parce que ku nekk xam ne noonu la mel, mais nga bëgg ko itam, macha Allah, bëgg di lu garaaw. Elton, tey Elton, ñu ñëw ci sa tuuti sa carrière sa làmb. Tey boo ñu doon wax tuuti sa carrière sa làmb, lan ngay wax? Kañ nga commencé dugg ci làmb?
Waaw, man 2019 laa dugg ci làmb. Bëri naa huit combats, quatre victoires, trois défaites, benn match nul. Maa daan Bébé Lambaay, maa daan Caatu Saloum, maa daan Tigre bu Jaxaay. Demix laa mujjee daan, dóor ko ba mu wan na protestant bi, arbitre bee ci jàpp, da doon faatu yàllaaw. Barke Serigne Saliou, ñii ñoo ma daan: Wassintor moo ma daan, Milk Zo ak doomu Yaraax. Ma nii la ñaq de. Gis nga ma 4 mètres 50 laay mesure, sama loxo bi 3 mètres 95. Dem naa CNG déclaré sama peel bu ndaw bi, ñu laaj ma 11 995. Dinaa fi dóor mbër mu dee, ma jël sama peel bu ndaw bi suul ko ci barke Mariasin may sa biiga, may sa biiga maar. Léegi moom laa jox sama lépp. Bis ni ki tey, est-ce que Mariasine du ma ko def sëriñ sax? Mariasine may képp ku may bëreel, jàppal ne Mariasine ngay bëreel léegi. Waaw, benn woykat léegi la am, muy Wally Seck. Wally Seck benn mbër la am, muy Bébé Elton. Maa la wax lii, mbëru jeunesse bi, mbëru ñëpp, mbëru diaspora bi. Waaw, di la sant yow bu baax, di la gërëm, di sant sama caméraman Samba, kenn du moom. Yéen da ngeen a ñàkk ñaan, da ngeen a baax, barki Serigne Sall. Di sant sama xarit bi nga ma, Babacar diaspora, borom Londres, borom tap tap seen, mbëru tap tap seen a ngi nii. Sama xar nag laa bëgg mu ñëw, borom tap ak tap tap seen. Voilà, di sant diaspora bi yëpp, di sant waa Géejawaay, waaw, waa Gunaas gi ma juddoo, waaw, di sant xam nga waa Guy ga, waa ñetti mbaar, di sant suma papa may sa sant Yàlla bu te aw ma fayam. Kooku papa la ci man, daf may jàppale. Di sant Ousmane Ñeex, borom Massa Dior, kooku heure bu may bëre mu defal ma 317. Di sant Ndongo Kolobaan, Ala Thiam, maa ngi koy sant. Ousseynou, maa ngi koy sant. Di sant Modou Lama Birama Kara, maa ngi koy sant. Taalibe Seex na Seex Saad bi, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Waaw, di sant Lat Diop, suma papa Lat Diop, moto bi may dawal 1 million 200 la ko jëndee jox ma, kenn du moom.
Maa ngi koy sant, di sant waa Géejawaay ñëpp, di leen gërëm, di sant président école de Line Ndiaga Sarr muy Jaari Mbay, di sant suñu waa écurie ñëpp ak waa Géejawaay, di wax Mariasine may sa bige. Man réew mi ma bëgg, réew mi ma jox bopp, waaye man yow laa jox bopp, man borom peel bu ndaw bi. Barke Serigne Saliou Mbacke, damaa bëgg nga ñëw jàppale ma, lii rek laa bëgg.
Tey ñu gis coow li nekk ci làmb bëri na. Tey gis nañ Franc ak ki nga xam ne moo di Eumeu Sène, seen coow li. En tant que mbër, en tant que bokk ci axlu làmb, lan ngay wax?
Waaw, Franc champion la, Eumeu Sène champion la. Eumeu Sène dafa bay waaram ba yéeg ci kaw. Kon Franc bu ñëwee bëgg koo tàllal loxo, da ko war a jox cër. Maanaam gis nga, am na mag boo bëggee bëreeg moom da nga koy wormaal, sooy wax ak moom da ngay woddu wax ci ba am li nga bëgg soo ko defee noonu. Mais nekkul da nga koy minimiser, doo am loo bëgg, parce que mag boo bëggee làmbi soog moom da nga koy neexal, di ko tagg ba jël sa avance, ngay soog a wax lu la neex. Foofu dafa juum ci affaire de communication. Franc nag champion la, kenn mënu ko bañ, dafa def ci ay preuve am, mais Eumeu Sène ndaanaan la, kenn du moom.
Mais kon da nga wax ne communication Franc moo baaxul.
Waaw, loolu laay wax, parce que waxtaan wax dëgg ca la. Ñun ay mbër lan, mais am nañ bopp quoi, am nañ xel, macha Allah. Soo waxee dina xam fi nga jëm. Voilà, Franc maanaam li tax rek jëlu ko sax problème de communication la, mais Franc kenn mënu ko bañ ci làmb, dafa def ay preuve am, macha Allah. Voilà, mais communication bi laa koy wax mu gën koo toppaat bu baax.
Est-ce que dooleem naxu ko en fait woon ne ku taxaw ci sama kanam maa la mën, ba tax mun Eumeu Sène ñoom ñëpp moo communication baaxul, parce que doole lay communiquer?
Non, làmb moom làmb la. Man mi su ma jugee suñu kër ngemb, bu ma duggee stade, waxuma la Franc waaye Bombardier boo ko tegoon ak ku mën a doon, damay jàpp ni damay jaar ci kawam jàll. Gëm-gëm boobu laa am, gëm-gëm boobu moom la mbër yëpp am ba Yàlla di ñëw ak dogalam. Mais nag nit day am gëm-gëm, mais après làmb xam nga booy communiquer da ngay xool ni ngay communiquer, parce que Eumeu Sène macha Allah musuma ko dégg mu wax lu ñaaw, lu rafet rek. Man benn ñaari grand Eumeu Sène dañ may jàppale, muy grand Maam Góor ak grand Bachir, maa leen di sant bu baax. Tivaouane Peulh leen dëkk, mais dan may jàppale vraiment. Eumeu Sène moo nekkoon seen bër, mais bi ma daanee àdduna ñëpp bëgg ma, dan maa jël di ma jàppale. Dem nañ ci ba ni ma defal vidéo nga ni Eumeu Sène bébé Elton mooy sama mbër. Ma gis Eumeu Sène keroog bi ñuy àtte Lac de Guiers, mu wax ma wax bu rafet ni ma ah léegi da ngay nangoo samay nit. Man ko yow suma grand nga, may ma chance daraaye ko, mu ne ma naa la may chance. Xam nga loolu dafa rafet, mais nit boo bëggee bëreeg moom, donte garab ci kaw lay fekkente, da ngay rafetal sa communication, loolu dafay am solo trop, voilà.
Macha Allah, am na solo, mais am na foo ñëwee sànq rek nga dëkk Géejawaay, Lac de Guiers, problème bi diis trop. Tey nan nga gisee problème?
Waa di ñaanal Lac de Guiers, sunu mag Lac de Guiers, Yàlla génne ko fee mu nekk, parce que fee du palaasam, macha Allah. Parce que xamee ma ko lu bon, xamee ma ko lu ñaaw, mais nattu fu nekk lay jóge, Yàlla ki mu bëgg lay teg nattu. Di wax autorité Géejawaay ñu gën cee jàpp bu baax. Géejawaay dañoo war a booloo bokk ndey ak baay, parce que man lan fal kàddu Géejawaay léegi. Lépp lu ñuy ragal a wax mu doon dëgg, man maa koy wax. Kon gars yi nañ mobiliser waat, jàppale waa Géejawaay bu baax. Xale topp mag, mag topp rek, loolu mooy yoon. Voilà, ñu jàppalante, solidarité boobu dafa rafet. Di sant Modou Lo nag, sama idole, parce que sama combat bi dafa def lu rafet. Ah, Modou Lo, le roi des arènes, barke Serigne Touba, sama combat bi passe dafa def geste bu naa, dama jël samay billet vidéo ko dugal ko TikTok, mu vi ko fexe ba lijjanti sama numéro, may ma 1 million. 1 million mooy cinq bologu billet, te dëkkul Guédiawaye, Parcelles la dëkk. Ku ko def, ku ko wax la bëgg. Le roi des arènes, maa lay ñaanal lépp li nga bëgg sa àdduna, Yàlla na nga ko am. Man mooy suma idole, waaw, mooy suma idole, mooy suma référence. Te léegi man maay barrage am. Képp kuy bëreeg Modou Lo, avant ngay dajeeg moom, man ngay dajal ba pare. Barki Serigne Touba, di ñaanal suma mag Balla Gaye 2, Yàlla may ko ndam, waaw.
Nga dëkk Géejawaay, Balla Gaye war a tase ak Tapha Tine, coow li bari. Tapha Tine, ah, yaakaar naa ñu bëri ni naan comme àdduna, maanaam ni mu toll àdduna lañ koy wooyee. Te Balla Gaye gis nañ ne ci ay défaites yu bari la jógee. Nan ngeen sentiree combat boobu?
Déggoo li ma la wax, Balla Gaye moo aay ci luur. Barki Sëñ Fallou, Balla Gaye moo, déggoo li ma la, dama ni na toll ni Sénégal, ñun loolu yéemuñu. Suñu école, catégorie bu nekk moo fa ne école Balla Gaye. Balla Gaye dafa mën a bëre pire, barki yonent bi, te combat bi da koo fonk, respecté ko, daj ci ay coono yu métti. Incha Allah, ci kàttanu Yàlla, Tapha Tine nu mu def lay daanu.
Man maa la wax lii.
Est-ce que xam nga ne Balla Gaye bi mooy dernier kiyam, bu daanu, bu ko Tapha Tine daanee day bàyyi bëre de.
Kii di daan Tapha Tine nga naa ma xanaa man mu ndaw mi, man maa gën a ndaw géejaay. Boo ma joxoon Tapha Tine ma dóor ko ba mu di. Man képp ku daan sama turandoo muy Elton, jàppal ni revanche bi maa koy fay. Te Tapha Tine bu ñu boole woon ci biir géew, 2 secondes du ko mat. Dama koy dóor ba mu dee ci biir stade bi, ma jël sama peel bu ndaw bi suul ko. Maa ko dàq xeex, maa ko gën a joti loxo. Man 4 mètres 50 laay mesurer sama taille, sama loxo 3 mètres 95. Dinaa fi dóor mbër mu dee te ci moom la nar a doon.
Ci moom la naroon.
Combat mag Elton sama tooma, jour boobu reeru ma. Waaw, bor boobu dina ma ko fay te incha Allah Balla Gaye dina ko duma daan ko, ma jël ko duma ko daan. Instant maa ngi cour des grands, du ma fi jël benn booy di ko rey ci stade bi. Gis nga Démex, dama koo dóor ba mu wan na protestant bi nar a faatu yàllaaw, da doon dee, arbitre bee ko jàppale. Ñii nan ma may saa ku ci mel ne Tidiane Faye, Jokkel, Issa Pouye, Cheikh Niang, ah, ak Onde le Fou.
Ay paara nga may wax nag yow.
Non, ñooñu ñooy samay. Du ma jël benn booy di ko rey ci stade. En tout cas cour des grands laa dugg, maa ngi seen biir te incha Allah dinaa fi dóor mbër mu dee. Loolu dem naa CNG déclaré sama pelle bu ndaw bi, ñu laaj ma 11 995, ma fay ko, ñu bindal ma sama facture. Sama pelle baa ngi kër ga.
Ok, fi ñuy jeexantale mooy combat bi nga xam ne mooy diggante Gris Bordeaux ak ki nga xam ne moo di Ama Baldé. Coow li bari na.
Waaw, combat boobu combat bu kii, ñu ngi ñaanal parce que Gris sunu frère la, Ama sunu frère la, ñu ngi la ñaanal. Xam nga lamb ji daal que le meilleur gagne. Man parce que man loolu laa mën a wax. Waaw, faruma fenn quoi. Moo fa jógee maa ngi sant Fallou, Fallou la vert quoi, sama xarit, sama doom day, aw ma fayam. Nu ne la may jàppale côté bu ne. Barki Serigne Touba, damay war a dem fenn mu taal otoom jox ma essence, yenn saa mu jox ma motoom. Kontaan naa trop ci moom. Di sant Bado Mbaye ak gaay, xam nga maa ngi sant ñëpp. Di la wax fan yi damaa nekk ci ay loxo yu wóor. Li may consommé fan yi, li may consommé, non, li may consommé, li may lekk. Waaw, boobu ba léegi gars yi maa ngi koy wax ñu ci pëlëg mi, dëgg laay wax. Waaw, su ma yoree xaalis ba yor xaalis, damay jënd neuf hamburger.
Déedéet.
Neuf hamburger laay jënd. Waaw, non, déglu ma rek. Su ma yoree xaalis ba yor xaalis, dinaa jënd neuf hamburger ak benn butéel boisson bu mag. Du ma ci may nit. Lii laay consommé. Su ma yorul xaalis dinaa jënd, déglul, dinaa su ma yorul xaalis dinaa jënd cere 9500, suukar 10 dërëm, meew genn waa libre, du ma ci may nit, ak ñaari butéelu boisson. Su fekkee mayga moo ma neex, mayga damay jënd pomme de terre baxal 6000, pomme de terre frite 6000, spaghetti 9095, yaa may dégg, 12 brochettes, yaa may dégg, 12 omelettes, mayonnaise 2500, butéelu ketchup bi moom sama poche laa koy def, du ma ci may nit. Lii laay consommé, moo tax ma ëpp mbëri doole. Gis nga ma, lii sans eau la, amul yàq, amul yàq. Dinaa fi dóor mbër mu dee, ma jël sama peel bu ndaw bi suul ko. Barki yonent bi, lu ma gëm laay wax. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant suma yaay nag. Waaw, di ko wax xama waa Sénégal nan ma jàppale pour ma jàppale sama yaay. Sama yaay ñaari doom yu góor la am, benn bi kenn ki mi ngi fee Italie, Xaadim la tudd, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Sama yaay mag la, il est temps ma jàppale ko. Ay mag yu jigéen laa ak ay rakk yu jigéen, dama leen bëgg a jàppale. Du ma fa jugee, maa ngi sant may sa sant Yàlla boutique Ndongo Kolobaan, Ousmane Ñeex, Ale Thiam, Basirou ko sama papa, Ahmed Ka, maa ngi koy sant. Waa diaspora bi ñëpp maa leen di sant bu baax. Di woo Mariasine may sa biige, Waly Seck, maa lay woo pour nga ñëw jàppale ma bu baax, waaw.
Tey gis nañ sant sa am nga gel?
Non, aw ma gel. 2012 laa judd. Ku judd 2012 nan ngay amee gel? 2012 laa judd, 2024 bi laa am samay 13 ans.
Amoo gel nii?
Aw ma gel, aw ma waxaale. Sama bulli bi, non, gel, sama bulli bi li ma ci fay dafa seer, du ma ci may nit. 11 995 laa ci fay pour sama bulli bi, du ma ci may nit. Bi ma daanee ba tey, boo yaa ngi naan ma Elton bulli bi, man leen mayuma ci nit.
Mais ba nga daanee ba tey mos nga, mais mos ngaa daanu?
Mos naa, déedéet. Ku dul maye bulli bi nan lay daano? Bulli bi daa seer, lii bala nga ciy jot li ma ci fay moo seer, te jamono ji amul xaalis, daa dëgër. Sama bulli bi li ma ci fay caaxaanew ma ko de.
Yaa ngi lay topp jigéen ñi.
Jigéen ñaa ngi may topp ba sonn. Ba ma daanee ba tey, barki yonent bi, ku nekk booy boo xalaat, booy bu rafet bu ne Elton Ni neexal dugg na fi, ma naan leen sama bul bi, sama bulli bi du ngeen ci ñam, parce que li ma ci fay moo seer, 11 995 laa ci fay. Ay waay, xale yu jigéen ñi, bàyyi leen ma, bàyyi leen ma ak sama bulli bi, mayu ma ci nit, waaw.